Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bur Yàlla la ilaha illallah Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu laaw la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Bur Yàlla la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah Bay Talla la ilaha illallah La ilaha illallah Bay Talla la ilaha illallah Danu doon ma.
Ndaw gàtt.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi. Sëriñ Maam Cheikh Fall moo nuyu ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di nu sant di nu gërëm ci waaru màgg wu tedd wii nu wàccee. Di wax ne rek amaat nañu jaajëf, di yeesalaat rek ndigal li sëriñ Amdi Khady Fall di joxe saa su ne, mooy saa suñ tàmbalee liggéey bi di ko fàttalikul ñaari kilifaam yi ci kanam, di leen ñaanal. Bu ñu leen ñaanalee ba noppi, teg ko ci ñaan gi, ñaan teg ci njaboot gi. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, sunu borom bi gën koo yàggal sunu kanam te gën koo wéral, ba naan ak yéen am ngi liggéeyal ko maam borom Touba, sunu borom bi jàppandal ko te ànd koog moom ak njabootu borom Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, mu gën fee yàgg te gën a wér, ba naan ak yéen am ngir liggéeyal ko maam Cheikh Fall, sunu borom bi jàppandal ko te ànd ko ak moom ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di ko ñaanal sunu yaakaar ji tey ak ëllëg mu Cheikh Amdi Khady Fall, sunu borom bi gën koo yàggal te gën koo wéral, ba naal ak yéeneem am ngir liggéeyal ko maam Cheikh Fall ak waajuróomu tedd wi Cheikh Chérif Assane Fall, sunu borom bi jàppandal ko te ànd ko ak moom ak njabootu Cheikh Chérif Assane Fall gépp. Sëriñ baa ngi nuy sant bu baax, di nu gërëmaat bu baax. Ñaan googee tamit ñu ngi ñaan képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yéene sëriñ bi ñaan gi, ñaan gi Yàlla na dal sa kaw. Mu ngi nuy santaat bu baax te di nu gërëmaat bu baax. Tey sonje saa su ne rek nam ko daan waxee, mais nañ gën a góorgóorlaat, feddaliwaat suñuy pas-pas, feddaliwaat suñuy laxasaay, te xam ne kat yoon yi moom li fi nekkoon dara jógu fi. Nanu xam ne nag danoo amaat liggéey ndax tàmbali nañ kaw gi. Kon nag kenn ku ci nekk nañ bàyyi xel ne maanaam mbir mi du kuulaas rek. Loolu la sëñ bi wax démb, loolu la waxaat tey, tey jii loolu la sonjewaat. Nanu xam ne liggéey bu yaatoo yaatu moo fi nekk, ndax ñi ci kaw kat dañuy soxla maanaam ñu leen jàppale ci liggéey bi. Été yi ak maanaam bagage yi nga xamante ñoom la ñuy liggéey yaatu na yaatu goo xam ne kenn nit wala ñaari nit mënuñu ko. Menuisier yi tamit luñ ci man ak ferrailleurs yi nañ ñëw dollikuwaat ci liggéey bi. Sëriñ bi da cee sonjewaat bu baax. Nee na Kawsara ni mu toll ak soppe yi ni ñu toll, kenn ku ci nekk war ngaa mën a xëccuwaat bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi kat moo laaj loolee. Gannaaw loolu kon sëriñ baa ngi ñuy nuyu bu baax.
Nuyu kilifa yi fi teew yëpp.
Sëriñ Maam Cheikh Fall nee na mu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp.
Nuyu ouvrier yi.
Di nuyu ouvrier yi.
Di sant itam magi taalibe yi.
Di sant magi taalibe yi seen taxawaay.
Di sant Baye Fall yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi.
Di sant Baye Fall yi nga xamante ne ñoom ñoo teew ci liggéey bi di nekk ci saa su ne.
Noonu ñu ko daan, noonu nga ko waxee rek. Noonu.
Noonee ñu ko waxee léegi ci kàddu yi rek, noonu rek la ko waxee moom.
Amoon nañ ndigalul tàmbali.
Amoon nañu kat ndigalu tàmbali.
Ñu ngi ci.
Ñoo ngi ci tàmbali gi.
Nañu wéyal loola rek.
Nañu wéyal nañ tàmbali woon rek.
Ba keroog ñuy dégg jaajëf.
Ba keroog rek ñuy dégg jaajëf.
Kon sëñ baa ngi sant bu baax.
Ne sëriñ baa ngi nuy sant bu baax.
Ñu ngi gërëm bu baax a baax.
Moom nuy gërëm tamit bu baax a baax.
Suba ak jàmm rek.
Nee na ba suba ak jàmm rek.
Ñu teel a xëy.
Nee na nu teel a xëy rek.
Jërë ngeen jëf.
Teel a daal amaat nañ jaajëf.
Xalula yaay sa bul nga neen bay baba ga kum jaam xalula la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.